Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Ndax xam nga man fenn rek laa ko teg, ndax tey jii gis naa tey Franc di communiquer noo xam ne xëy na xale la, dafa toll si loolu quoi. Mais na xam ne am na combat boo xam ne nii tey Bombardier, comme li ma la wax rek, daa def dernière sortie, Sénégalais yëpp di ko critiquer. Ma seetaan ko benn interview am, mu ne moom xam na lim bëre waale, te moom ñëwul ci làmb pour di combine, te si combat bi daa am lu mu ci mën a wane. Te moytul Bombardier mu jël décision ak mu bëgg combat. Man dañoo bëre ak moom ñaari yoon, ma xam ko. Mu am benn lu wax ton bu mu doon dégager di ko waxee, mais nit ñi dégguñu woon loolu. Mais ci biir làmb ja dañoo gis loolu, te dama gis ton boobu mu koy waxee ci combat bi. Ak lu ma mënti doon rek, Franc na def très attention, ndax tey jii Bombardier lu mu ko mën di mag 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 mag, ñëpp xam nañu ay moromam yëpp bàyyi nañ. Mais Bombardier da nga koy xool xam ne train de vie bu baax lay dund. Te xaw ma sport am, fekkewu ma fu muy entraîner, mais xam naa ne lu ku régulière la si entraînement. Kon Franc na xam ne am na combat.
Perkat yi musul am adversaire bu mel ni Bombardier. Ci palmarès bi Bombardier def la, wala ci dayo bi mu am nii, wala dañu jàpp ni Franc musul am adversaire bu am doole bi Bombardier am actuellement nii.
Waaw, dina si kii bi bon su ko nu ma Jaar jaar bi Bombardier jaar.
Jaar jaar bi.
Ak si ñi mu Franc, si ñi mu bëreel ñëpp.
Mais est-ce que jaar jaar boobu mooy def différence ci géew bi digganteem ak Franc?
Waaw, jaar jaar boobu nag moo naan la waa ji dafa am expérience. Mi ngi soog a am un vrai combat pour nga xam ne bi léegi dafa mel ni tey jii moo doon examen am. Bu ko daanee jàll, bu ko Bombardier daanee day delluwaat gannaaw. Loo tax moo tax enjeu combat bi daal di am doole. Waaw, enjeu combat bi mu ngi leen di ñu ne waa ji, ñenn ñi di ñe Bombardier dafa jeex, c'est tout à fait le contraire. Ñenn ñi ne Bombardier dafa combine ndax jël bi ni mu amee. Léegi nag Bombardier ñaar yooyu lay indi, da koy bëre tekkan. Loolu nag moo tax combat bi di dangereux nag si côté Franc. Franc nag bëgg nag moom fi moroom yi jaar daal di génn, parce que moom wax Reug Reug ñooy génnoon, ñoo nekkoon ba pat.
Waaw.
Moom kooku jaar génn, moom it mu bëgg fa jaar daal di génn. Loolu moo tax. Dayo bi nga xam ne Bombardier am na ko, def na ko si carrière am, donc amagul kenn ku toll noonu ku mu bëreegum. Loolu la.
Mbay booy, dégg nga wax bi, yaa ngi topp waxtaan bi. Dégg nga Sa Thiès, déglu nga ñi seen xalaat yi nga xamante ne joxe nañ ko ci. Yéen est-ce que loolu ngeen jàpp? Est-ce que loolu moo nekk seen xel?
Waaw, xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Père wax na lépp, parce que wax nga ay qualité sànq ne ndax loolu mu ngi si Bombardier ba léegi, wala ndax fi Bombardier jaar loolu
doy na, ndax loolu doy na.
Ndax loolu doy na. Franc masul bëre mbër mu mën a bëre ni Bombardier. Masul bëre mbër mu mën a xeex ni Bombardier. Mas tëb bëre mbër mu am fit ni Bombardier. Mas tëb bëre mbër mu am doole ni Bombardier. Mas tëb bëre ku am sañ-sañ ni Bombardier.
Te doole jaa ngi fi noonu ba léegi.
Ñi ñàkk doole yëpp bàyyi nañ. Te mbër bu fekkee yàgg ngaa topp mbër wala nga yàgg a teewe mbër muy entraîné. Su summee ko léegi fii ñëpp ay coach lañ. Boo summee ko ñu xam ne yaa ngi entraîné woo. Bari ki démb wane wuñu Tapha Tine. Mu nuur nukki nii rek Sénégal gépp di wax.
Waaw.
Parce que dañ gis ñaari épaule yi am lu fa ne lu fa newul woon. Li ma mën a wax daal mooy xam naa sax Franc mu ngi entraîné, mais lu mu dankoon naka xeeb. Ñun moom ñun ñu ngi liggéey de, ñu ngi liggéey bu baax, te combat bi aussi am na lu mu ñu jaral. Am na lu mu ñu jaral, ndam lañ si bëgg, bëgguñu si, te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom. Lañ doon def di am ndam, ñu nga sa loolu wala lu ko romb. Ku ko yombalal damay dégg sax ñenn ñi naan non, combat wu du combat, xam nga kii bàyyi na nangam naa ku bàyyi da ngay dem toog.
Ñi bokk ñi Waaw, loolu lañ ko jàppee.
Gars yi nee nañ moom làmb ji jaral la.
Mais Franc su tëddee na xam ne daa am combat de. Ñun dañ xam ne am nañ combat, xale bu ndaw la.
Kon Franc jëlu leen ko à la légère.
Non, non. Li ko nax nag, am na lu ko nax si li jàll moo ko nax. Waaye fot si ndab fotaat day bëgg a doon tayeef. Te Bombardier am na loo xam ne nii du ñun sax duñ ko ko may, rawatina man mii di liggéey ak moom.
Yow yaay coach sam.
Waaw.
Kon di nit ñi di wax amul li ko ni Franc moo ëpp doole, am na ñu jàpp ni Franc moo ëpp doole Bombardier.
Manul ne ëpp ko doole de, te bu ñu jàppoo di nga xam ne ëpp ko doole.
Franc ëpp doole Bombardier la.
Gisuma lool de.
Loo gis?
Gisuma lool de. Bombardier, li ma la mën a xamal daal, Franc mooy li la grand bi wax rek. Tey jii fekkeewu ma seen contact, fekkeewu ma contact bu Bombardier, fekkeewu ma fi Franc toll, fekkeewu ma fi Bombardier toll. Mais su fekkee Bombardier li mu daan def mu ngi koy def ci combat bi, mën na indi créer Franc.
Kon su kee loolu la wax.
Surtout sax su ñëwee bàyyi ko bëre bi.
Bàyyi Franc bu bëre bi.
Man Bombardier su ma ko indiwoon dama naan ko du nee na moo la ëpp doole te lépp moo koy def, dama lay bàyyi ak bëre bi. Xool ba est-ce que Franc mën na Est-ce que mën na manipuler Bombardier?
Débat la de. Ah, laajal père. Débat la, borom xam-xam yaa ngi toog, yéen yéen a wax.
Waaw, est-ce que mën na manipuler Bombardier su ko Bombardier ñëwee téye boppam rek bàyyi ko bëre bi? Su defee defaat, est-ce que tey jii condition ba ak doole ja di, ndax Bombardier poids lourd la. Tey jii am na action yu Franc di enchaîner, su ko ci essuyer rek pour mu amaat fraîcheur boobu ak kattan googu pour am li mu bëgg du yomb de. Xaw ma nag lu nekk si Bombardier nag fi mu ne nii, mais su fekkee Bombardier ma ma xamoon li mu mujjee bëre, waxuma sax combat bi, mais combat yi mu mujjee bëre, surtout bi muy bëre ak Balla Gaye la mu indi woon, su ko indilee Franc, est-ce que Franc dina ci génn?
Père kat wuyul.
Waaw, ni mu ko waxee, bu ma ñëwee Bombardier da koy taxaw déglu ko. Da koy xaar parce que mun na nekk moo nekk ndaw mooy wut si. Combat bi, déroulement combat bi yëpp, Bombardier moo ko jiitu si làmb, def na li muy def ba pare, war na nekk si làmb, moo ko jiitu. Bu ñëwee day daan taxaw nekk tekk di ko déglu. Bu yëngul xam wóor na ma ne Bombardier dina ñëw si kawam. Parce que erreur bële muy Bombardier def mooy dafa nekk ne tekk taxaw di xaar xale bi liggéey. Alors que dafa war a ñëw fekk ko mag. Liñ ko xamal bu dajee ndaw daf koy wane ne maa la jiitu si làmb, am na lu ma la magee, am na lu ma la rawee. Donc dama lay ñëw wan ne la si suuf ma mbër yu njëkk yi bu ñu ko daan defee ndaw moom duñ la may foo nokkee, foo sëgg rek kurpeñ baa ngi tegu sa bakkan.
Te père Doguma la foofu sax.
tegu sa gémmiñ.
Franc day bëre boobu ba léegi mosumaa gis mu jël coup. Damaa xamul est-ce que su jëlee coup Bombardier Lu jar a sóor ndax nee na Bombardier foo teg
Montar yu baax yi.
Kooku du Franc rek.
tànk dinaa la fa fekk.
Ma ne.
Dinaa dal sa kaw. Bombardier ne ko da ngay wax góor du dox sama kaw.
Kooku du Franc rek ku moom ku ko jël pare nga.
Est-ce que su jëlee coup Bombardier, Franc la mu daan bëre tamit?
Ma ne.
Bu jëlee coup Bombardier.
Du Franc rek, ku Bombardier kenn du ko jël. Ku Bombardier moom ku ko jël abale.
Te dafa ne premier coup bu dafa ne mosul jël coup. Premier coup ci làmb.
Waaw, moom laa la dama ne Non, c'est-à-dire muy premier coup rek, deuxième coup aussi, mais lu day ni Bombardier moom coup bu ko jël, ku jël coup Bombardier, xaw ma nga commencé jël coup, nga yàgg jël coup aussi yam.
moom moom foo jaar wax ko moom.
Coup Bombardier laa dul wax kenn jël ko. Ku mu si dal coup pare nga. Et puis coup la nit dul wax pour nit jël coup, amul ku mën a jël coup.
Ku ko wax doo borom xam-xam de.
Waaw.
Ku ko wax jëlal coup Bombardier.
Non, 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 même bu dul Bombardier.
Bu dul Bombardier yamay jékki dégg.
Coup.
Gis kuy bëre.
Waaw, ñu
ñu ne kan encaissé jàpp ko.
Mais non, coup kenn du ko jël. Da ngay xool Reug Reug.
Yooyu de dama koy dégg.
Am coup yoo xam ne kenn du ko encaissé.
Est-ce que xam nga benn
Te doo ko doo liir bu man bu ma indee mbër muy bëreeg liir sax du ma nekk encaissé jàpp ko. Man nga jàpp doo def dara wala doo jàpp. Coup moo baaxul.
Parce que coup Coup perdu mooy doon boo xam ne amul pënt.
Neexul.
Nga dajeeg moom jël ko, mën a jàpp waay. Waaye ku taxaw
Ah, mais tamit làmb la nag. Reug Reug gis nga ni mu signature rek Bombardier, te ba mu ñëwee gis nga fexe na ba nax ko ba jàppanteeg moom la mu bëggoon am.
De Bokkul de, dafa dang. Bombardier ba muy Reug Reug ñëwul pour xeex. Dafa nax une part.
Mais Franc mën na waxee noonu ñëw bañ a mën a ñëw pour xeex.
Da nga xam nga làmb.
Xam nga signature ak bëre ba léegi bokkul.
Waaw, ba dama lay wax, mais làmb
Chaque jour nit signature loo xam ne bëre siwu ko.
Waaw, moom laa
Franc bul yaakaar day ñëw naan Bombardier tey jii dama laa fay defal.
Moom
Xam nga Franc nee na ko foo teg tànk ba teg la ko.
Xam nga moom laa
Est-ce que xam nga arbitre mën na siffler Franc arrière?
Waaw, moom laa la wax.
Franc est-ce que dina arrière, Lamine?
Non, mais tamit dama ne arbitre mën naa siffler Franc arrière, waxuma day arrière de.
Waaw, parce que aussi li mu wax nii.
Waaw, dama ne ko Franc nee na ko carrément foo teg tànk ba fekk la fa.
Lépp loo gis stratégie la.
Mais est-ce que xam nga ne arbitre mën na siffler Bombardier gëddu ko Franc arrière?
Waaw.
Lépp ci liggéey la rek.
Non, waaw, loolu ngay wax noonu.
Stratégie dafa am si làmb.
Ndax Bombardier mbër la moo xam ne ni soo fexul ba mu jóg pour jëlee ko fa mu nekk du yomb de. Bombardier faaw nga buuseloo ko, fexe mu jóg ñëw sax sooy mooy tane man. Bombardier mu dog ñëw Mooy tane ka nga daw bëgg a dal si kawam.
Guy la de.
Man boog su ma indi woon mbër, du ma digal benn mbër dalal si kaw Bombardier. Fexe koo tuuse, jéem a bagaar ak moom sax mu dox ñëw, ndax Bombardier ñëpp xam nañ su jëlee ku ñëw moom du ko fa xaar. Moom suy jël coup moom danaan la kaay na fetali tàkk. Mais est-ce que tey jii Franc tamit arbitre war te mën a siffler mu arrière? Ndax Franc dafa am encadrement, am staff, am ay tey jii la mu signature bul ne lay fii loolu lay bëre.
Waaw, moom laay wax. Xam nga day wax ne la buñ dee coach nit mooy làmb technique la, xeex technique la. Si biir technique boobu ñu lay wax ne la si biir déplacement naka nga war a dóore coup, naka nga war a dóore crochet, naka nga war a dóore uppercut, naka nga dóore laaw, naka ngay moytoo, naka ngay kore. Donc loolu yëpp dafa bokk si làmb. Si biir entraînement nag coup dañ la wax ki la dàq xeex mooy ki lay natt te la xool heure boo déclenché mu de te nee.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.